Macha Allah, mbokku téléspectateur yu TMS TV, macha Allah, ginnaaw suñu ziar bu am solo bii nga xam ne def nañ ko tey nag, dañu dellu soit ci événement bu mag. Événement bi nag mooy ki nga xam ne moom mooy jigéenu Thierno Moule, muy kan? Gaynde Grand Théâtre. Macha Allah, gis ngeen xër sëriñ bi daan ñu joxati xaalis bu bëri, ñu ànd ceeg suñu président, macha Allah, ci mbootaay bi nga xam ne moom lay war a mobiliser wàllum jigéen ñi, ndax moom ci yooyu lay dox ci saa su ne, ni sëriñam di def ci saa su ne noonu lay def. Mooy kan? Ajaratu Ndeye Cheikh Diallo, ma tuddee ko Gaynde Grand Théâtre, jigéen bi ci GIE yi, macha Allah, nekk ci politique bi, macha Allah, di dimbali jigéen ñi, di dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax, comme ni ko càmmiñam di defee, macha Allah. Ba tax na nag suñu sëriñ, suñu xalifa, le roi médecine traditionnelle du monde, moom it kenn demul mu des, mu xam ne jigéenam la, léppam la, mu daal jël nag débloqué xaalis bu bari, ne ko nag: "Ah, kon yow sama jigéen nga, te loo suubu dama la si fekk si." Ñu daal di ñëw Auchan, mu jàppale ko ci wàllum ndox, wàllum ceeb, gis ngeen ko, ak soble, macha Allah, lépp loo xam ne rek suba ci mbootaayam bi dañ koy soxla rek, Alaaji Thierno Moule Sow def na ko, daal di si taxawu. Mi ngi noonu, l'homme social Moustapha. Gis nga, ginnaaw bu ñu duggee Auchan, sëriñ bi daal di ñuy jox xaalis bu bëri, ndax li nga xam ne moom mooy jigéenam di xaritam Ajaratu Ndey Cheikh, suba muy programme am bi nga am, nga xam ne suba lañ koy jox chèque gu 200 millions, nga xam ne moom la war a séddale askan bi, mbootaayu jigéen yi nga xam ne moom la ñuy jiite. Ma tuddee ko carrément ki nga xam ne moom mooy Gaynde Grand Théâtre, madame Diallo. Kon nag mi ngi noonu, sëriñ baa ngi nii, l'homme social. Li may wax rek ci saa su ne, lépp mi ngi ciy dugal loxo, ba tax na moom it mu daal di ñëw jàppale ki nga xam ne moom mooy jigéenam. Moom la may première njëkkee ci ki nga xam ne mooy madame Sow la reine. Te keroog gis nañ mu am taxawaay bu rafet ci sëriñ bi. Keroog bi Prince Moulé juddoo, nga gis noonu lu mu ci li ko sëriñ bi defal, 33 millions la yëkkati teg ko ci loxoom. Kon nag Ajaratu Ndey Seex am na fu mu ko toll. Kon nag macha Allah, fu mu toll nii, ginnaaw dugg nañu Auchan, ànd ceeg waa TMS TV, ànd ak Mbay ki nga xam ne macha Allah mi ngi noonu. Mbay mi ngi noonu, moo koy zoom ba mu baax, di ko jël noonu, mi ngi noonu nag, macha Allah. Ginnaaw bi ñu duggee Auchan ba génn, jënd nag li nga xam ne moom la ñu waroon a jënd, léegi dañuy attaqué rek daal di jëm ki nga xam ne mooy kër Ndeye Cheikh Diallo, macha Allah. Kon nag nii lay demee ci saa su ne sur la TMS TV. Ki nekk ci caméra bi nag mooy Mbay, mi ngi noonu, ñaambur ñaambur bi da koy zoom normalement. Kon nag ñu dem attaqué ki nga xam ne moom mooy Ajaratu Ndeye Cheikh, ndax le roi médecine traditionnelle du monde moo ñu yóbbu gaynde, moo ñu yónni ci gaynde, macha Allah. Yabe prési jëlal par benn rek, macha Allah. Gis ngeen noonu, ginnaaw bi ñu sëriñ bi yabalee ki nga xam ne moom mooy kër jigéenam, macha Allah, daal di am manifestation bu mag.
Bi nga xam ne nag mooy suba foofu ca benn tali seen kër, mu nekk lancement wu chèque bi ñu koy jox, chèque gu 200 millions yi nga xam ne mooy financement yi nga xam ne moom mooy téye affaire financement wu jigéen ñi, macha Allah, muy Ajaratu Ndey Seex, ma tuddee ko Gaynde Grand Théâtre, macha Allah, jigéenu Thierno Moule Sow. Ñun tamit suñu sëriñ nee na kenn du dem mu des, ba tax na moom Ajaratu Ndey Seex jigéenam la, xaritam la, lépp la, ba daal di koy jël nga xam ne cër boo xam ne moom mooy première njëkkee ci ki nga xam ne moom mooy madame Sow la reine, macha Allah, daal di koy mooy bàjjanu Prince Moulé, macha Allah. Nag ba tax nag sëriñ bi daal di ñuy yebal, gis ngeen noonu ñu daal di jënd li nga xam ne moom mooy 25 sa paquet wu ndox, jënd soble, jënd li nga xam ne tamit moom mooy ay ceeb. Gis ngeen 25 kilos yi ñu jënd ci 4, jënd ci lépp ak teraanga ak enveloppe nag boo xam ne xaalis bu baree bari bari, ndax le roi médecine traditionnelle da koo bëgg, da ko fonk, jigéenam la Ajaratu Ndey Seex, mu nekk ku neex a bëgg, doon jàmbaar, lépp rek loo xam ne Alaaji Thierno Moule Sow xewle na ko, da ciy ñëw rek xar ci tànk tubayam, wane ci jàmbaaram. Bërki Dembo Njaay rek ci li nga xam ne moom mooy ziar bi, gis nañu ni mu ci taxawee taxawaay bu am solo, macha Allah. Kon nag ba tax na nag ñu ngi noonu ànd ak suñu président Alseyni Sylla, sëriñ bi jox ñu xaalis bu baree bari ne dem leen ngeen jënd teraanga jox Ndey Seex, jox teg ci nag enveloppe bu dëggoo dëggu dëggu nag bu ànd ak doole. Kon nag mi ngi noonu, Ajaratu Ndey Seex dañ ko fekk benn tali, mi ngi seen kër di lijjanti li nga xam ne mooy kottukat tey, waaye ñu ne nag ñëw nañu këram indil ko li nga xam ne mooy teraanga bi. Kon nag mi ngi ci yoon bi di ñëw, xaar ko ba mu ñëw, ñu daal di jàkkaarloog moom li nga xam ne moom mooy càmmiñam, di sëriñam, di xaritam, teraanga bi nga xam ne moom la ko defal. Ngi noonu jigéenu Thierno Moule Sow, gis ngeen teraanga gi ñu ànd ceeg Moustapha Fall, mi ngi noonu journaliste bu mag bi, ànd ceeg suñu président association nationale bu Daaru Laay, nekk secrétaire tamit en même temps, Alaaji Thierno Moule Sow. Kon nag mi ngi noonu ci ndox yi ak teraanga gi ba tey ñu ngi koy yéegal noonu, mu dagul jeex. Kon nag mi ngi noonu, jaaraama Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, l'homme social, le multimilliardaire de Seydina Mohamed. Kon nag jàmbaaru l'islam baa ngi noonu, ñëw na nag tey ci xaritam, ci jigéenam, macha Allah. Kon nag ñu ngi noonu, teraanga gaa ngi noonu di yéeg, ñu xaar nag ki nga xam ne moom mooy gaynde gi moom itamit, macha Allah, jàmbaar ji, jigéenu Thierno Moule Sow, ah chéri madame Sow la reine, ñu daal di koy xaar rek moom itamit mu daal di ñëw, ñu jébbal ko teraanga bi nga xam ne moom la ñu suñu sëriñ yow nii. Kon nag mi ngi noonu mbay, xanaa ñu teg tuuti suñu loxo rek daal di xaar ki nga xam ne mooy Ajaratu Ndey Cheikh Diallo, macha Allah, gaynde Grand Théâtre, ba mu ñëw. Xam ne nag gaynde gaynde moo ñu yebal ci ñoom, ndax ñun Mbrodi Alpulaar moo ñu yónni, mu nekk jigéenam, xaritam, di léppam. Kon nag ñu teg foofu suñu loxo. Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su ne, di leen ziar. Waaye nag tey gis ngeen toogaay bu am solo bi. Tey nag TMS dafa génn, dafa déplacé wu ñëw seet si ki nga xam ne mooy grande dame, ñëw seet si ki nga xam ne mooy jigéenu Thierno Moule Sow, ki nga xam ne mooy chéri la reine, waaye nag bàjjanu ki nga xam ne moom mooy Prince Moule, macha Allah, muy Ajaratu Ndey Cheikh madame Diallo. Gaynde Grand Théâtre laa koy tuddee ci saa su ne, waaye nag mooy gaynde jigéen ñi, mooy borom mouvement yi, mooy borom xew-xew yi, macha Allah. Nag ba tax na tey Alaaji Thierno Moule Sow daal ñuy yebal ci li nga xam ne mooy xew-xewam bu mag bi muy amal suba, yaakaar naa le 21 janvier 2022. Mu nekk ay jigéen bi nga xam ne dafay dajale mbootaay jigéen ñi, di leen regrouper ci financement yi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk jàmbaar, nekk gaynde, macha Allah. Kon nag Ajaratu Ndey Seex, ginnaaw sa événement bi nga xam ne moom ngay préparer suba, sa xarit, sa càmmiñ, sa sëriñ, sa wasila, Alaaji Thierno Moule Sow daal ñuy yebal, ñu def délégation bu am solo bi, daal ci ànd ak Mbay caméraman, ànd ceeg ki nga xam ne mooy le secrétaire Alseni Silla en tant que président association nationale bu Daaru Laay, ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha, le grand journaliste. Ñu daal di ànd tey, mu daal di indi nag teraanga bu am solo, ne Ajaratu Ndey Seex sama jigéen la, sama lépp la, macha Allah. Bu taxawee nag mouvement bu am doole bi, yëkkati financement bu mag war ko jox jigéen ñi, man mi daf may càmmiñam di xaritam, damay ñëw def sama participation. Ba tax na mu daal ñu fi yónnee ñeenti saaku ceeb, Ak diwlin ak ay ndox ak enveloppe tamit bu am solo, macha Allah. Lépp nag pour ñëw jàppale la ci bis bi, ginnaaw nga nekk jigéenam, nekk xaritam, nekk kóllëreem. Ba bërki Dembo Njaay rek bi doomam juddoo, Prince Moulé, yow lay yëkkati 33 millions teg ko sa loxo, macha Allah. Kon nag ànd bi yaakaar naa ne yàgg na te dëggu na. Moo tax tey bi nga wootee nag sa mouvement bi, moom it mu daal di ñuy yebal, ñu def délégation bu am solo bi, ñu daal di ñëw ziar la rek. Moom it comme nu yow foo pikiroo mu naan fay doom, ñëw daal di lay jàppale. Kon nag soxna Ndeye Cheikh, ñu ngi lay nuyuwaat, madame Diallo, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay ginnaaw biñ ci xalif général yónnee indi teraanga bi.
Waaw, merci Ngone, jërëjëf Ngone, dégg naa li nga wax, rafet na lool. Waaw, maa ngi nuyu Alseyni, président association Thierno Moule Sow bi nekk fii Sénégal, di nuyu le journaliste Moustapha, di nuyu le caméraman Mbaye, di nuyu waa TMS TV ñëpp, di nuyu sama sëriñ Thierno Moule Sow. Li ma am habitude di wax, Thierno Moule Sow yàlla na fi yàgg te wër, Thierno Moule Sow yàlla na fi yàgg te wër, Thierno Moule Sow yàlla na fi yàgg te wër. Di nuyu la reine madame Sow, première dame, di nuyu sama doom le prince Moule Sow, di nuyu njaboot gi yëpp, macha Allah, di nuyu ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax, di beral nuyoo nag sama sëriñ, sama xarit, sama kilifa Thierno Moule Sow. Man ñëpp xam na ne kenn rek laa am muy Thierno Moule Sow. Sama lépp Thierno Moule Sow la. Te macha Allah, teraanga bii mu fi indi kenn du ne guléet, ndax ku ko xam-xam ko ci teraanga, ku ko xam-xam ko ci jëf ju rafet, ku ko xam-xam ko ci social. Millions yi may joxe xëy na day dama koy joxe nii, waaye ci moom ci loxoom la commencé, ndax Thierno million bu ne teg na ko sama loxo, lu mu tegul ci man ci million amul. Barki Dembo Njaay ba ñuy ngénte sama doom jooju Prince, 33 millions la ma jox. Ci koor gi noonu, ci tabaski bi noonu, ci korite gi noonu, ci tamxarit bi noonu. Moom ci social rek lay dund. Lépp lu mu am jox na ko doomu aadama yi. Ba barki Dembo Njaay dañ ko doon ziyaara, waa extérieur ñëw, waa Suisse ñëw, waa Allemagne ñëw, waa France ñëw, waa Gambie ñëw, ñu def une forte délégation. Waa Dakar yi ñëpp mobilisé. Thierno Moule organiser këram lu kenn mësul gis, pratiquement yendu bu kenn mësul gis, jël ay traiteur, macha Allah, génne xaalisam bu bari di ko ko jox. Lu ko nit ñi ziyaaree, Thierno Moule joxe na lu ëpp loolu. Thierno ci loolu lay dox. Teraanga bii fi Thierno Moule indi du ma ne gulet, max man ci teraanga rek laa ko xam. Man damay toog ba si yàgg di xool di xool, ma ne man Thierno Moule Sow man comprendre ma ko. Koo xamante ni foo ko fekk du xaar sax nga jox ko, mais moom moo lay jox. Lii la dëkkeek man, lii la dëkkeek man ci lu ne nag. Lii mu ma jox nii, muy ceeb bi, di diwlin ji, di ndox mi, di boisson bi, di soble si, pomme de terre bi, dara desul. Li war ci xew mi yëpp suba ba ngoon jot Thierno dugg na ko, boole kook nag enveloppe bu mat enveloppe, daal di ma koy jox, ne ma dama bëgg ndey mu ne ah, mu ne ma nga defar bés bi. Bés bi Thierno yaa ko defar ba pare. Thierno, bés bi ba nga ko defaree yàgg na. Xam nga lu tax nga defar ci bés bi? Millions yi may joxe tey yaa tax ma di ko joxe, ndax financement yi may def yàgg naa di ko def, bi mooy cinquième financement. Million bu ne financé naa ko fi. Financement bi ma mujjee financé 63 millions la. Tey nag ma war a financé suba le 21 janvier 200 millions. Lépp ndax yow Thierno Moule Sow. Tey su ma amee fitu di joxe 200 millions, yow la. Thierno, fi ma teg sama loxo xam naa ko, fi ma wéer sama loxo xam naa ko. Lépp ci Thierno Moule Sow laa ko teg. Teg ko fu wóor nag, fu baax. Waaw, sama lépp Thierno la. Li may génne yépp Thierno la. Di gërëm nag waa banque bi, waa IMSEC, muy banque bi may yàgg di liggéeyal. Ñu wóolu ma lool, di liggéey ak ñu baree bari. Waaye ñi ñuy liggéeyal, mbooleem ku ñuy liggéeyal, boo leen waxee ñu ne la Ndeye Cheikh lañ ci gën a wóolu.
Keroog nee na ma 200 millions nga laaj, mais soo laalee laajee 500 millions ñu jox la. Ma ne ko 200 millions rek laa bëgg pour population Biscuiterie, parce que man Biscuiterie laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, ñëpp ma fa xam, ma yàgg fa nag, lu nekk fekk ma fa. Kon man lu ma am Biscuiterie laa koy jox. Ba tey Thierno Moule jàppale ma, jàppal ma boppam ba ma mën di financer, di jàppale ay nit, di leen jox 200 millions. Ndax Thierno Moule teraanga la xam, social la xam. Ndax ku nekk ak moom di xool ci moom ci lu baax rek nga jëm. Ku mu teg loxo doo ragal. Moo tax man ragaluma dara. Financement bi 200 millions la, ci di ko gërëmee Yàlla, di ko gërëmee Thierno Moule, di ko gërëmee la DG Ousmane Thiongane. Waa Ousmane Thiongane, directeur IMCEC, fi nga ma teg xam naa ko. Thiongane, lu ma la laaj nga jox ma ko, mësuñu am benn retard. Saa yu ma la nee DG lii laa soxla, nga ne ma lii laa bëgg. Maa ngi gërëm waa IMCEC bu baax. Waaye coow li yëpp Thierno Moule la. Coow li yëpp Thierno Moule, lii lépp Thierno Moule la. Lii lépp Thierno Moule la. Man li ma bëgg wax ci Thierno yëpp mënuma ko wax. Li muy jëflanteeg man da, li muy jëflanteeg man lépp la. Thierno moo yor sama lépp. Xam nga dafa am yoo xamante ne kenn du wax lépp ba mu jeex. Waaye man xam naa, Thierno xam na, Yàlla xam na.
Daal cumbukaay bi daal Thierno Moule.
Lépp sama lépp Thierno la.
Kon nag mi ngi noonu, macha Allah, gis ngeen kaddu yu am solo yi mu yëkkati ci ki nga xam ne mooy le roi médecine traditionnelle du monde, mu nekk càmmiñam, nekk sëriñam, fital ko, jàmbaaral ko. Waaye Ajaratu Ndey Seex, gis nañ kaddu yu rafet yi mu wax ci Alaaji Thierno Moule Sow. Waaye ginnaaw loolu, Ajaratu Ndey Seex, ngay ñëw ci financement yi, nekk jigéen bu jàmbaar, nekk Grand Théâtre, daal di xamante ki nga xam ne moom mooy suñu sëriñ bi. Macha Allah, am na yu bare bari yi nga xam ne jëflante nga koog moom ci wàllum ñaan, yeneen ak yeneen yu bari. Waaye dañuy ñëw rek ci li nga xam ne tamit moom mooy financement yi ngay def. Ajaratu Ndey Seex, financement yi bëggoon nañ xam kañ nga ko commencé ak ci ñaata nga débuté ak yan banque ngay faral di liggéeyandool ak mbootaay jigéen.
Waaw, dama yor benn mouvement nag. Mouvement bi mi ngi tudd Àndoo Taxawu Askan Bi. Àndoo Taxawu Askan Bi, comme li Thierno Moule bëgg rek, taxawu askan bi, noonu la sama mouvement bi tudd. Bi may Àndoo Taxawu Askan Bi, bi may njëkk financé, 11 millions laa commencé. Bi ma commencé 11 millions, ma demaat vingt et quelques millions, jóge ci dem ci 35 millions, jóge ci bi ma mujj def nii def ci 63 millions. Tey ma xëy rek 200 millions. 200 millions fii ma de fi ngeen ma léegi nii, bi ngeen di ñëw fekku leen ma fi, da ngeen ma fekk ma demoon Seras jëndi nag. Moo tax sax ma xaw a mel nii, ma xaw ko oyofal parce que dama demoon Seras. Parce que suba incha Allah dañ ko fas yéene def yendu, directeur général bi ñëw daal di def remise de chèque bi. Ñu def ko nag ci cadre développement, parce que ñun ndimbalante rek, comme lu ñu sunu sëriñ jàngal, jàppalante, dimbale doomu aadama. Parce que àdduna bi léegi dafa metti, ndax financement yi ñu ngi ciy dimbale ay nit ñuy faj seen soxla te kenn du ko yëg. Ndax jamono léegi metti na metti goo xamante ne nit di nga am des fois sa soxla sax doo am ku la ko fajal. Boo amee nag banque bu mel ne IMCEC, muy jël ay 200 millions di la ko jox, ngay koy jox ay mbootaayu jigéen ñu ji ci liggéey, di ci faj seen soxla, ma Sàmba xamalu leen, ma Demba xamalu leen, ñuy jigéen yu am jom nag. Ñi may liggéeyal yépp jigéen ñu am jom lañu. Bu waxtu fay jotee danañ fay, amuma ci problème ak kenn. Ñu koy def rek pour yaatal ko.
Ay jigéen kese lañu wala dañuy jox ay góor wala?
Ay jigéen la ak ay góor. Te mouvement bi du usine rek la yem. Mouvement bi fépp la. Parcelle gii ñu nekk nii dama fiy financé. Parcelle genn wàll gi yëpp dama leen di financé. Dama leen di financé. Keroog chèque gu 63 millions bi fii laa ko joxee parcelle. Waaw, parcelle dama leen di financé, Biscuiterie dama leen di financé, yeneen zone yi dama leen di financé, parce que man sama mouvement laa yor te sama sëriñ mi ngi sama wet, waaw.
Borom du waa jaabi ñu bëggoon xam tamit comme mouvement bi ak yooyu, ñu bëggoon xam ne Ajaratu Ndey Seex dafay politique, dafa nekk ci parti politique, wala dafa am keneen ku muy àndal wala ku muy jokkalanteel, wala moom mooy dem ak mouvement boppam. Loolu tamit bëggoon nañ ñu leer.
Waaw, fi mu toll nii nag man sama mouvement rek laay demee. Sama mouvement nag laay demee. Mouvement nag ku ne xam na ni boo ko yoree amul couleur. Waaw, actuellement sama mouvement laa yor, maa ngi yor sama mouvement, fas yéene daal mu doxal.
Waaw, ak sama waa banque ak Thierno Moule Sow, waaw.
À part waa banque bi ak yooyu, amul ñeneen ñuy ñëw pour seet si la wàllum politique, bëgg si ku ñu bootu pour nga jàppale leen ak sa mouvement bu takku bi? Te bëggoon xam nañ tamit sa mbootaay ak sa mouvement bi, nan ngeen di doxalee? Yéen jigéen ñi ngay financé, dañuy liggéey par année la ñuy fay, par mois, ak nan ngeen di doxalee sa mouvement? Bëggoon nañ tamit xam.
Waaw, parce que mouvement bi mouvement jigéen la, bien que am na ay góor, mais dama créer ay calebasse. Calebasse yi, plusieurs calebasses la. Am na ñoo xam ne par le 5, par calebasse bu nekk daal, deux fois dans le mois la ñuy rassembler, la ñuy dajaloo. Léegi bu nu dajaloo, par exemple ma jox la ci benn calebasse, Taxaw Askan Bi benn, am na ci boo xamante ne le 10 ak le 15 ak le 30 la ñuy dajale. Le 15 dañuy joxe 200 000, ku nekk da ngay natt 2000 francs, ñu joxe 200 000, ñaar jox ko ñaari nit, ku nekk 100 000. Le 30 ñu joxe 200 000, jox ñaari nit, ku nekk 30. Restant bi dañu koy garder. Des fois ñu tirer joxe 300 000, des fois ju korite jot wala julli jot, ñu génne suñu kees 1 million, séddale ko gaa yi. Man noonu laay liggéeyee, di créer ay calebasse, parce que 100 000 francs yooyu ñuy leen di jox wala 200 000 francs yooyu par jour, di nga ko ci jox nit, dina ci mën a dem faj soxloom bu ndaw te du fayaat kenn. Te 2000 francs rek la ñuy joxe. Ñu def ko ay mbootaay nag yu bari, ay calebasse yu bari, mu nekk Parcelle, nekk usine, plusieurs calebasses moo fa nekk. Ñu nekk nag jigéen yu am jom. Loolu boo leen joxee financement yi ngay wax, dañu koy jël. Financement, c'est des financements des groupes de 15 personnes. 15 personnes bu nekk dañ lay jox 2 millions 500. 15 personnes bu nekk 2 millions 500 lañ leen di jox. Noonu lañ koy defee par groupe. Buñ leen joxee quoi, ku nekk 2 millions 500, buñ leen ko joxee, ñu séddoo ko, parce que buñ leen joxee 2 millions 500, dañuy garder 250 000 caution, jox la 2 millions 250. 2 millions 250 yi, nit ku nekk day joxe 19 000 par mois. Bu ñu joxee 19 000 par mois dans 15 personnes yi, ça fait 285 000. Donc 9 mois yi ñoom déjà la ñuy fay. Dixième mois bi, seen caution mi ngi fa woon 50 000, banque ba desel dencal na leen ci liñ doon joxe presque 70 000. Léegi ñoom dañuy fayaat dixième mois bi ba amaat ci weccet.
Amaat ci weccet, kon nag.
Noonu lay demee, waaw. Fi noonu lañ ko defee financement yi. Léegi nag ñu def ko aussi pour boole ci góor ñi, boole ci xale yi, parce que jeunesse bi dañ leen bëgg jàppale, parce que xale yi jàppuñu ci dara. Koñ bii boo ci génn, xale yaa ngi ci angle bi di foo. Pour wàññi chômage bi, ah, dañu bëgg créer ay emploi. Seen jeunes yi, ñu ci am seen projet, ñu accompagner leen. Ñu ci amul seen projet, ñu defal leen formation, accompagner leen, financer leen, waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu, kaddu yi am na solo. Macha Allah, mi ngi noonu, jigéenu Thierno Moule Sow. Ah, macha Allah, gaynde Grand Théâtre. Macha Allah, ma bëggoon tamit laaj liggéey bi ngay liggéey Grand Théâtre ak financement wu jigéen ñi ak mbootaay ba pare, surtout nag nga ne Benn Tali, te Benn Tali fa nga juddoo, loolu laa yaakaar, ak Parcelle, ak tamit maire Benn Tali mi ngi fa, ak ñeneen ñeneen politiciens yu mag. Ma bëgg ci xam, est-ce que am na ci ñeneen ñoo xam ne da nga lonkonteeg ñoom ci wàllum liggéey wala mouvement boo xam ne taxaw nga pour jàppale kenn?
Man de, ñëpp a ma soxla, ñëpp a ma soxla nag, macha Allah. Du ma ne kii wala kaa, ñëpp ma soxla, ñëpp ma soxla. Fi mu nekk daal, bu lu ma la mën a wax lu ne moo di ku nekk ngi daw di ma wut si. Waaw, ku nekk ngi daw di ma wut si. Man nag liggéey rek ma tax a jóg, développement rek ma tax a jóg, luy dimbale askan bi moo ma tax a jóg, luy jàppale jeunesse bi moo ma tax a jóg, luy jàppale jigéen ñi moo ma tax a jóg. Liggéey rek a ma ñor, muy sama liggéey ba may liggéey sama bureau, di ko boole ak affaire financement yi may def, parce que temps yi, fan yii rek, du yàgg lool, ñu ngi am ay formatrices yu war a ñëw, war a former femmes yi, ay femmes de développement, wan leen former ci yu bari, parce que jigéen ñi dañu bëgg après ñu am seeni boutique, am ay magasin, ubbi ci bu foire yi jotee, ñu mën a dem di jaay ci foire bi, di liggéey. Parce que Thierno Moule loolu la ñu jàngal. Thierno daf ñu woon fi mu jaar ba nekk tey li mu nekk. Kon kuy ànd ak Thierno, booy xool ci moom, il faut que ngay góorgóorlu, di gën di liggéey, di avancer. Man daal maa ngi nii di def samay financement, di liggéey, di ànd ak nit ñi, di jàppale nit ñi comme ni ko Thierno waxee. Ci loolu daal la ñu bu subaa daal, incha Allah, dinañ joxe, recevoir sunu chèque de 200 millions bu nu war a jox population bi, kenn ku ci nekk gis ci sa bopp, waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu, am na solo, muy ajaratu Ndeye Cheikh madame Diallo. Macha Allah, moom it muy jàmbaar di gaynde en tant que taalibe Thierno Moule Sow. Li may wax ci saa su ne, suñu sëriñ kuy ànd ak moom da ngay doon gaynde, da ngay am fitu gaynde, macha Allah. Ba tax na nag ñu ànd ak ki nga xam ne moom mooy suñu président association nationale Daaru Laay bu Sénégal, muy Alseni Silla. Ginnaaw bi ñu fi sëriñ bi yónnee tamit, ñu daal di ñëw indi teraanga bi nga xam ne ngay jigéenam di xaritam, en même temps taalibeem, mu daal di ñëw tamit def participation, ndax moom noonu la mel ci saa su ne. Képp ku muy àndal rek, boo xewlee, amul taalibe, amul mbokk, amul dara, day jël li nga xam ne mooy participation def ko. Kon nag Alseni Silla, yow tam ñu ngi lay nuyu ci ginnaaw enveloppe bu am solo boobu nga xam ne sëriñ bi dañu koo jox, yóbbante ñu ko, jox ñu ki nga xam ne moom mooy ajaratu Ndeye Cheikh. Kon nag président Alseni, ñu ngi lay nuyu di la ziar, yow tam di la jox kàddu gi ginnaaw bi ñu xalif général yabale si ki nga xam ne moom mooy soxna Ndeye Cheikh.
Waaw, macha Allah, soxna Ngoné Dia, vraiment maa ngi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu. Macha Allah, maa ngi nuyu yëpp, di jiitoo nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom botu Allah Muhammadu, borom baatu batin, borom kum fayakun, borom samsi samarusi, macha Allah. Di nuyu la princesse madame Sow la reine, di ko ziare bu baax baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moule, di ko ñaanal jàmm, macha Allah, ñaan Yàlla suñu borom Yàlla sàmm ko, aar ko, musal ko seytaan ak pexe noonu, macha Allah. Yàlla romb génération yëpp si barke Yàlla ak yenent bi ak ñetti Thierno Moule Sow. Di nuyu ñoom Soxna Ummi, macha Allah. Di nuyu aussi association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide nationale, di ko dalee si vice président bi Gilaay boo si suuf, ñoom Mama Tunkara, Mama Kadi Mboup, yaay Seyda Ndeye Mari Ndiaye, yow mi Soxna Ngone Dia, Soxna Oumy Doy, donc membre yëpp, bàyyi ma si kenn. Di nuyu aussi association Thierno Moule Darou Laye bu international, bu ko da di ko dalee si président bi Ousmane Sam Samarousi boo si suuf, bàyyi ma si kenn. Di nuyu aussi association Thierno Moule, association Darou Laye bu Sénégal bi, donc di ko dalee aussi si Soxna Mariette Mané, ñoom Soxna Ami Mané Johnson, tonton Babacar Sonko, tonton Galoso, tonton Alassane Silla ak membre groupe yëpp, bàyyi ma si kenn. Di nuyu aussi le chers téléspectateurs de la TMS TV bu baax a baax, macha Allah. Di nuyu aussi personnel bi yëpp, bàyyi ñu si kenn. Waa di nuyu noonu Ajaratu Ndey Seck, macha Allah, di ko siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm moom ak borom këram monsieur Diallo, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu doomam Samba ak soxnaam, macha Allah, bàyyi ñu si kenn. Vraiment di sant Yàlla baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc délégation ngeen gis fii nii, dañoo bàyyi si tànk Alaji Thierno Moule Sow, nga xamante moom mooy kullu médecin traditionnel du monde, kullu jinne, moom moo ñu yebal fii si Ajaratu Ndey Seck. Ndax ku xam Thierno Moule Sow, xam nga ko ak Ajaratu Ndey Seck. Donc Ajaratu Ndey Seck nekk premier njëkke si la reine, macha Allah, la princesse, la reine madame Sow, donc nekk bàjjen prince Moulé, macha Allah. Donc mu nar a am mouvement bu nga xamante donc dina fi daw suba, incha Allah. Donc mouvement Taxaw Askan bi, ah waaw, mouvement Taxaw Askan bi, macha Allah. Donc bis bi noonu nekk bis bu rëy, macha Allah, ndax Ajarat Ndey Seck su xewale, day mel ni que Alaji Thierno Moule Sow ñoo xewale wala personnel TMS TV ñoo xewale, ndax Ajarat Ndey Seck kenn la si Alaji Thierno Moule Sow, macha Allah. Léppam Thierno Moule Sow la, Thierno Moule Sow aussi léppam Ajarat Ndey Seck la, macha Allah. Vraiment mu yebal ñu fi tey pour ñu ñëw vraiment indi si ay participation am. Donc àndal ak Soxna Ngone Dia, nga xamante vraiment nekk journaliste bu mag, nekk animatrice si Alaji Thierno Moule Sow. Donc andi si ak Moustapha Fall, le grand journaliste, andi si ak Mbaye si caméra bi, macha Allah. Vraiment jokk ñu fi teranga yu bëri rafetaay moom pour ñu indi ko Ajarat Ndey Seck, mu boole ko si bis bi, ndax bis bi moom suñu bis la ñu yëpp. Moom si boppam moo bëggoon ñëw, mais kon ki xam ngeen ne vraiment Alaji Thierno Moule Sow dafa jàpp loolu, mais mu yebal ñu, mu ne dem leen samay nga représenté ma foofu, mel ni que man maa ñëw, ndax Ajarat Ndey Seck, macha Allah, kenn la si man, bis bi sama bis la, macha Allah. Mu yebal ñu ñëw indi fii ay ceeb ak ndog ak diwlin ak soble, macha Allah, ak enveloppe bu mag, macha Allah. Donc nar ko jébal ni Ajarat Ndey Seck vraiment, ndax Ajarat Ndey Seck Teranga la Sekk ak sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi aussi teranga la tekk ak Ajaratu Ndeye Seck, macha Allah. Sëriñ bi, macha Allah, saay bu nekk day tera Ajaratu Ndeye Seck, ndax nekk na jigéen ku baax, jigéen ku sell, vraiment bu ko bugg ba mu jekk takk, macha Allah. La princesse Madame Sow, la reine aussi la même chose, vraiment saay bu nekk da koy teral. Boo prince Moulay bu nga xamante sax, macha Allah, vraiment le futur des rois, moom tam day teral Ajaratu Ndeye Seck. Ajaratu Ndeye Seck aussi kenn demul des, macha Allah, moom tam saay bu sëriñ bi xewale day ñëw taxaw si xew bi, macha Allah. Sëriñ bi jël lépp xew bi teg ko si loxoom, macha Allah, muy doxal, macha Allah. Vraiment gis ngeen ne loolu yàgg na. Donc yàgg nañ gis ne vraiment sëriñ bi di teg xaalis si lu bare bare, de millions yu bari si loxoom pour événement yi jàll si moom, macha Allah, mu teg ko si loxoom mu jàll si jàmm, macha Allah. Donc tey noonu moom moo nar a xewale, donc ñu ñëw indi suñu participation, ndax Ajaratu Ndeye Seck aussi sëriñ bi saa bu xewale, macha Allah, moom tam day ñëw indi participation am, taxaw si bis bi ba mu rafet, macha Allah. Même bu dul sax loolu, Ajaratu Ndeye Seck dafa bugg a Alaaji Thierno Moule Sow bugg a njabootam, bugg a entourage am yëpp ak personnel yi nga xamante vraiment dañuy liggéey ak moom. Saa bu nekk dañuy teral, macha Allah, du bàyyi kenn, di ko commencé si caméraman, si sécurité yi, boo si suuf, bàyyi ñu si kenn, macha Allah, ñu yëpp dañuy teral. Donc loolu noonu nekkee kontaan ak mbégte, vraiment di ko remercier bu baax a baax, macha Allah. Donc tey ñu ñëw fii vraiment jokkoo rafetaillement bi, incha Allah, si turu Alaaji Thierno Moule Sow pour mu boole ko si bis bi, ndax suba moom xam naa ne du yomb, suba moom du yomb. Vraiment xam naa ne Ajaratu Ndeye Seck jël na disposition am yëpp, mais Alaaji Thierno Moule aussi kenn demul des, moom tam jël na disposition boobu mot sek, macha Allah. Donc gis nga ne vraiment Ajaratu Ndeye Seck préparé na ay lacoste pour la TMS TV. Donc TMS TV suba dina ñëw couvrir événement bi, incha Allah, comme lu ngeen ko gisee rek vraiment. Donc lii tam nekk lu rafet, macha Allah, pour personnel bi yëpp la. Donc suba moom dinañ dem wàccee foofu zéro, ndax Ajaratu Ndeye Seck su xewalee, macha Allah, ñun ñoo xewale, bis bi moom du yomb. Avec Alaaji Thierno Moule aussi tout est possible. Vraiment di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax, ndax Ajarat kii Alaaji Thierno Moule Sow nee na Ajaratu Ndeye Seck, même soo buggee nekk président de la République sax, si yow la des, macha Allah. Man moom pare na si lépp loo nekk, wax ma rek si li nga nekk, macha Allah, man dinaa si def li ma mun, macha Allah. Ndax loo gis fii, macha Allah, loo gis fii nii, donc man soo buggee ñu fal la président, loolu yomb na si man. Soo buggee ñu fal la ministre, loolu yomb na si man. Donc soo loo taxaw rek, man daal pare naa si. Wax ma rek li nga bugg, macha Allah, si li nga wala li nga nekk, man moom dinaa def si li ma war a def, incha Allah. Donc nga am ndam, parce que sa ndam sama ndam la, sama ndam sa ndam la, macha Allah, vraiment. Donc di remercier yëpp, macha Allah, vraiment, macha Allah. Donc indi noonu teg si enveloppe bi, macha Allah, pour ñu jébale ko Ajaratu Ndeye Seck, macha Allah, nekk jigéen ku sell. Bismillah. Donc enveloppe diche, macha Allah, donc ñu teg ko si loxoom. Donc Moustapha Fall, donc ma delloo la kàddu.
Waaw, jërëjëf. Defe naa li ñu waroon a wax yëpp, soxna Ngone wax na ko, soxna Ajaratu Ndey Seex wax na ko, Alseyni wax na. Xanaa dañuy waxaat rek sant Yàlla suñu borom, julli ci yonent bi, di ziar, di ko jox wàccuwaayam, di le xalif général di Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ne mooy le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king. Àdduna nii la, sëriñ bi teraanga la xam, soxna Ajaratu Ndey Seex aussi teraanga la xam. Ñuy dëkk di jëflante ci wàllum teraanga. Donc soxna si nag vraiment mooy soxna Ajaratu Ndey Seex, am taxawaay bu am solo ci Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni lépp lu xew ci kër gi rek moom mooy njëkk a ñëw taxaw, vraiment dem ba jeex tàkk. Kon defe naa dañ lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, ñaan aussi sa digganteeg sëriñ bi, Yàlla suñu borom def gudd fan ak wér-gu-yaram, yokk xéwal yi bu baax a baax a baax. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Président Alseyni, yaakaar naa ne kaddu yi rafet na comme ni ko suñu sëriñ bi waxee, mu nekk ki nga xam ne mooy jigéenam di xaritam. Nee na ko président de la République sax boo ko bëggoon da nga koy jot.
Macha Allah, moom mooy borom duwaa jaabi, bu ko waxee rek dañ koy gëm, macha Allah, ndax lu mu laal gën lu mu laalul. Ginnaaw Ndeye Cheikh bi mu àndeek moom, gis ngeen financement yi fu mu toll ba tey, banque di ko yëkkati 200 millions di ko jox, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, gaynde gi laa ko tuddee, ànd taxaw gi nga xam ne moom mooy askan wi, jigéenu Thierno Moule Sow. Tey nag kontaan nañu, bég nañ ci saa su ne, ndax suñu sëriñ bis bu ñu yabalee ci yow dañuy kontaan, ndax gis nañ taxawaay bu am solo bi nga am ci ëttam. Tabaski yaay ñëw taxaw, bu amee xew yaay ñëw taxaw, lépp yow yaay ñëw taxaw, macha Allah, nga nekk jigéenam, nekk xaritam en tant que talibé, macha Allah. Kon nag lii rafet na bu baax a baax, ñi ngi kontaan ci yow bu baax, di la ñaanal rek lii ñuy sumb suba Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ndax xam naa ne mouvement bu am solo boobu nga yor, yaakaar naa boo ko taxawee ci dëkk bii, ah macha Allah, politicien dinañ la tàllal loxo de, yaay bañ de, ndax macha Allah da ngaa nekk ku baax, ku yaatu, koo xam ne dimbali jigéen, social rek moo la ñor, ndax macha Allah yow nam moo dara, ndax mënoo nga toog sa kër gi loolu yëpp du la ci fekk, ndax ay nag jàppale jigéen ñi nga ànd ceeg nag sa góor, sa xarit, sa càmmiñ Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, mu nekk jàmbaaru l'islam, ndax moom social yëfam la, ndax gis nañ weeru koor gi plus de 100 millions la génnee jox ko ci askan bi te utu ci sax merci. Kon nag lañ koy santaat di ko gërëm, di nuyu sa chéri madame Sow la reine ak prince, ñoom soxna Ummu Ajaratu Mariama Kamara, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Kon nag macha Allah, ko ba suba ak jàmm du yomb. Gis ngeen t-shirt yu rafet yu yanj yi, Lacoste yi, macha Allah, dafa rafet yanj, orange bu nice, ñu taf ci suñu logo TMS Thierno Moule Sow. Kon nag bu subaa dinañ ko couvrir, ruq ko ba mu nooy normalement, ndax lu ma gaynde moo woote, taalibe gaynde gi moo woote, te taalibe gaynde gi gaynde lay doon, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, présidente ànd taxawul askan bi, madame Diallo Ndeye Cheikh. Kon teg leen foofu seen loxo ba suba ak jàmm, dina metti, dina yàgg, incha Allah.